Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa mikiin liftahu habli wasqin kun ana asilu ajilan bil shimam Muhammadin hatta kama dinahi arkana ismi jooni tuba wa hamini wa qini adawra wa tujib li samakana kasama wal adi wa biya musharikin li yarud مشبنا أجيب وسلم من حسن دي محمد وتعالى في كاف الله وما كان من سماها مسينا وحمنا آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Waaw, alhamdu xadim waa tarbiya wax ya bu nu waaye di mën di déggee ak xasida dëgg yi nga xam ne kon Sëñ Saaliw moo ko génne woon, maanaam xasida Sëñ Tuubaa. Bu ngeen xoolee ci mujj gi Sëñ Taala Mbakke moom mu nee na moo ko sëñ bi ko bind la woon, wax ne mbindam maa nekk nii, xam ne maanaam mokkal ko wala ko mokkal dana musli xasida gi, dana musli ci wabaa, mooy am mbas. Kon di ko jàng kooku mën a mokkal moom benn yoon mu di ci sa dënn. Xam naa ci sax man kon ab kii boo xam ne kon yombul, mën naa am kon koy di ko bind di ko takk it wala bind ko naan it, loolu lépp ci kon mën naa bokk ci njëriñ ya nga xamante ne ñaan goo xamante ne borom mënu koo wax waxtu wu ne moom mokkal ko fa benn yoon ni ci dënnam, wala boog mu di ko bind di ko takk di ko sangoo di ko naan. Yooyu yëpp kon ci aada yi mag ñi la woon. Koy lii moom mas na ko doxe noonu ak mépp ci mbas rek moo xamante ne feeñ na rek, wala wéradi wala lépp loo xamante daal ragal nañ ko, moo xam jóge asamaan la wala jóge ci suuf wala jóge ci xibla yi. Kon njëriñ a ngoog ñu bokk ko jëriñoo. Subhaana jasallahu anna Muhammadan wa hisba.